Ay olof ak ay français. Mais loolu boo ko bëggee expliquer, nga bëgg a sukkandiku ci yonent bi ak Serigne Touba, loolu taxul ñuy wax.
Pape, yaa ngi wax olof di ci jaxase ay français.
Non, waxu non, xar xar xar.
Déglu ma rek.
Serigne.
Nañ wax rek.
Non, bokkul. Xam nga Serigne.
Quelle est la différence? Waaw.
Serigne.
Waaw.
Su ma la laajee, li ma la laaj, man taxuma.
Waaw. Waaw.
Ñi tax mooy ñi nga xam ni boobu ba léegi daanaka TikTok yi, loolu mooy li viral. Mooy li ñuy wax.
Waaw.
Mais loolu xanaa war nga ci am explication bu dul Pape Ngagne li ngay def.
Ba ma koy def, maa ko
Pourtant bi ma la laajee léegi ci li nga xam ni dafa concerné soxna si ak Kaolack, mais dafa sérieux nga taxaw tontu ci.
Waa léegi déglu.
Bëggoo sax ma dagg la.
Waa, déglul ma continuer léegi. Ba may bind sama discours, man maa ko bind, maa ko xam. Ñaar laa ci jublu woon, mooy attirer attention nit ñi xam ko. Sëriñ bi mu toog di wax français yu parfait, kooku du ndam ci man, du ndam ci man. Jànguma ko, pratique wu ma ko, déedéet. Je le parle librement comme tubaab bi ñëwoon di wax wolof di ci photo ak yooyu. Xam nga complexe bi sénégalais am, loolu lu ñu war a dimbali.
Non, loolu du complexe.
Waaw, may ma.
Non, Non, mais pourquoi dañ la tere nga def sa discours en wolof?
Complexe yi. Waaw, may ma tuuti.
Non, dama lay laaj ndax dañ la tere nga def sa discours en wolof.
May ma tuuti ma àggal.
Non Serigne, dama la laaj.
Waaw.
Ndax dañu la ne doo fi def sa discours en wolof?
Bàyyil ma àggal.
Non mais Serigne, tontu ma pare itam.
Waaw, kenn terewuma ko, bàyyil ma àggal.
Ok.
Man la neex, kenn digaluma ko tamit, kenn terewuma ko, kenn digaluma ko. Da ngay jàpp ñaar yëpp: kenn terewuma ko, kenn digaluma ko, kenn imposé wu ma ko. Ndax booy wax loolu, président amul sénégalais buy toog di wax wolof te dugale ci baat français. Lu tax loolu boo ko defee wala nga jum ci wolof?
Gis nga.
Waa, xaaral.
Serigne, li may wax, gis nga, xoola, gis nga wax ji ngay wax ak li ma lay wax bokkul.
Ça passe
Waxu wax yooyu ngay wax noonu mooy wax yi nga xam ni ay waxu terre à terre la, nga baal ma, parce que su fekkente ni da nga bëgg a wax ni amul kenn kuy wax olof te du ci dugal lii ay complexe ak waxuñu loolu. Par exemple, tu peux pas être Non, si.
Contenu discours bi amul njariñ. Lii amal njariñ sénégalais yi mooy contenu discours bi.
Mais xam nga ni loolu moo amal njariñ sénégalais yi. Loolu kenn werantewu ko. Mais li nga xam ne dañ ci war a taxaw mooy forme bi. Li nga may wax ni mooy fond bi. Mooy li nga xam ni moo am njëriñ, mais forme bi mooy ni nga ko defee. Xam nga aussi loolu dafa am importance, parce que su fekkente ni dañ ni candidat à la présidentielle dafa war a wax français bu leer nañ. Daf ko war a bind wax ko. Non, si, non. Si.
Waxuñ fenn dafa wax.
Non. Serigne, Serigne, xoolal li ma lay wax nii.
Waxuñ ko fenn. Waxuñ.